Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari wayjur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barke moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp fépp fu ñu nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew, di ko teg nag ci loxo xalif généraux yi, di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye di ko teg ci loxo mbokkam ma ca Touba, Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké. Ñu leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye it ñuy sakku ci ñoom ñaan saa su ne. Di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi safoo sa télévision Malikia TV bi ñu dippee Leeru Maodo, rawatina nag seen émission Jamonoy Tey. Saa su ne rek ma ciy feggoo ki nga xamante ni moo di Yaa Seyda Aïda Deme Mbaye, waaye it ak ki nga xamante ni moo di Chérif Cissé. Ñuy dellu rek di ziar lu wér a wér a wér ki nga xamante ni nag moo di Soxna Asisi, di sunu marraine émission, waaye it Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, moom it ñu koy ziar lu wér a wér a wér, ndax moom ci boppam moom lañ bàyyilee émission Jamonoy Tey. Dina am ay bis rek ñu daal dee dem rek daal di leen seeti, bu ko defee rek ñu digtal leen ko ci biir émission bi. Sant Yàlla bu baax nag bim nu mayee ñu dellu siwaat fii, waaye di ñaanal ñi nga xamante ni nag ñoo tëdd si lalu hôpital yi, ñu leen di ñaanal Yàlla yëkkati seen bopp, fëgg seen bopp, delloo leen seeni sago. Waaye ñi ca caabi féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal it Yàlla génne leen foofu ñu nekk, waaye it bañ leen xiirati ñuy def lu leen fay dugal. Di ñaanal ñi nga xamante ni it jamono yi dañ am ay jafe-jafe, nekk ci ay jafe-jafe ki tolof tolof, Yàlla na leen ko Yàlla teggil bi jaay Seydou Diop, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye it bi jaay ki nga xamante ni moom la dippee télé bi di Malikia TV, Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ñu leen di ziar lu wér a wér beneen yoon. Xanaa li may def rek, damay daal di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa seqal jataay bi balaa ñuy teg dara ci taabal ji. Yaa Seyda Aïda Deme Mbaye, nuyu naa la bu baax Mbaye, di la ziar lu wér. Waaw.
Wallahi maa ngi lay fay, gën di fay soxna Ndiémé. A'uuzu billahi samii alimi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu suñu sëriñ bu baax boobu ci Tiwaawan di sëriñ Babacar Sy Mansour ak ay rakkam, nuyu mbokkam ma ca Touba sëñ Bass Abdou Khadre, di nuyu mbooleem, di nuyu mbokkam ma ca Touba sëñ Muntaxa Bachiru ndeysaan, di ziyaar bu baax sëñ Bass Abdou Khadre, ndax nag mooy suñu parrain Malikia ndeysaan. Looloo tax macha Allah di nuyu ñoom soxna Baali, ñoom soxna Ndey Mbàkke, ñoom soxna Seyna bu Njëgën, madame Mbàkke. Maa ngi nuyu mboolem ku safoo Malikia TV. Soxna Ndiémé di la delloo nuyoo bi, di nuyu sama càmmiñ Chérif Cissé, Cissé Ndiare, Cissé Ngaari.
Ah, Jaaxa Cissé.
Jaaxa Cissé Madamel ak Cissé Njaari ngar meew.
Tëmbal glace def si vanille.
Waaw, moom sax da koy mottali.
Moom nee na du njaar Cissé Ngaari njar meew de, nee na du njar meew.
Cissé Madamel, Jaaxa Cissé Madamel.
Waaw kay.
Macha Allah taala.
Jërëjëf yaa Seyda, nuyoo bi neex na, nuyoo bi am na solo. Jaaxa Cissé Madamel, tëmbal glace def ci vanille. Waaw kay, yaa ngi gis fi ma génn.
Maa la gis.
Chérif, nuyu naa la bu baax, ziar la lu wér, di la dalal ci plateau Jamonoy Tey.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Soxna Ndiémé, delloo naa la si nuyoo.
Waaw, tey moom fi nga génn nooy na tey moom.
Waaw.
Macha Allah, sama robe baax na, nga def ci say toq couleur. J'aime, j'aime. Loolu moom neex na ma.
Yéen moom, ba ma naree satoo naa leen tontu.
Dontu Ah, defar nga ma couleur ca wet ga, defal nga ma tuuti rouge, daa defar yaa Seyda tuuti balaa.
naa leen tontu.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, xam nga ni yow, ah, yow doo dem mukk bàyyi ñu.
Ndax seen Cheikh Al Maktoum daf doon wax ni bu leen jàng wax, di leen jàng tontu.
Sëñ Babacar a ko wax radiyallahu taala anhu.
Waaw, ñoom
wala bu jàng xuloo na ngay jàng tontu.
Xam nga lu kenn wax rek ñoom ñëpp a ko wax.
Waaw.
Ndax ñoom dañuy jot leen seen wax.
Wallaay
Lu moroom seen moroom wax rek da ngay gis.
Wallaay doomam la sax, mooy njabootam.
Gis nga yéen moom seen col gi tey noir bi ak blanc, da ngeen indi bës.
Ñooñuy bës.
Waaw, bës ndax bëccëg mooy blanc, guddi mooy bëccëg.
Man nag dama anticiper Saint-Valentin. Waaw kay.
Saint-Valentin.
Weeru mbëggeel gi.
Moom laa anticiper.
Yow teel nga di.
Tey damaa def rouge noir.
Ah, yow da ngaa teel nag.
Waaw, parce que.
Da koy dund.
Yaa Seyda, dañoo war a dund mbëggeel.
Waaw, noonu la, dañ ko war a.
Da nga
Boo gisul koo bëgg it, dee ko dund rek di suuxat sa xol.
Da nga bëgg Da nga bëgg indi stress sa xale yi fu mu nekk nii.
Yaa ma gën a xam. Yàlla baax na. Waaw, moins de stress.
Mu dindi, waaw.
Xam nga stress Du fàttaliku ne ñëwagul.
Il faut dindi stress.
Dafa mel ne borom kër gu amagul xar tabaski nga koy fàttali tabaski.
Waaw kay.
Day yokk stress am daal.
Waaye nag feelu naa ko ndax man def naa rouge ak
Def nga blanc, waaw, def nga blanc.
Ah, def naa blanc, def toq rouge.
Def rose, def rouge. Ah, am nga ay couleurs yu baax vraiment.
Yéen daal si gàttal, yéen lu leen neex ngeen mel daal si gàttal.
Pourtant yow anticiper nga Saint-Valentin.
Kan man?
Ndax fële ca ruq ba def nga fa rouge, def fii blanc, def noir mu cadré leen
Man kay
Waaw, ah moom nag moo matale, moom dafa matale sax, macha Allah.
foofa toj.
Man de seetlu ma loolu.
Waaw, ñun seetlu nañ ko. Jërëjëf Chérif.
Waaw, baax na.
Parenthèse la woon, comme nuñ ko baaxoo di def saa su ne.
Kon nag
Il faut ñu tàngal moteur yi balaa ñoo dugg ci thème bi. Bu ko defee rek damay daal di rek daal di leen fàttali numéro yi nga xamante ni fa ngeen di jaar, yéen annonceurs yi nga xamante ni bëgg ngeen ñu jaay seen ay produits wala ñu wane seen taxawaayu entreprise. Nee naa leen saa su ne Malikia TV dafay dox ci li nga xamante ni moo di ay conférence. Boo leen amee seen i conférence, bëgg def direct wala ngeen bëgg ku leen ko couvrir ci anam bu mucc ayib rek, da ngeen di ñëw fii ci Malikia TV. Bu ko defee rek dañ koy daal di def ba mu yemb leeru Maodo googu. Bu ko defee rek da ngeen di jaar rek ci 33 832 66 44, 33 832 66 44, wala boog 77 608 65 81, 77 608 65 81. Boo leen fa jaaree rek da ngeen daal di jot ci leer gi comme ni ngeen ko bëggee, waaye it niñ leen ko yéenee pour ngeen ñëw rek fii ci Malikia, rawatina seen émission Jamonoy Tey. Ñu leen di woo bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag li nga xamante ni moom lañ indi tey, fas yéene koo teg ci taabal ji, doonul lenn lu dul li nga xamante ni moom la ñëpp bëgg. Xam nga nee naa anticiper naa, waaw, dañuy anticiper parce que dañoo ñëw di dëgmal li nga xamante ni moo di weeru mbëggeel, di le 14 février. Février, ku ne xam ne mooy weeru mbëggante gi, macha Allah. Bu ko defee nag dañuy daal di ñëw ci thème boo xamante ni moom lañ koy anticiper balaa ñuy dëgg dugg nag ci mbëggeel en personne, parce que mbëggeel duggoon nañ ci, waaye xam naa ni wax waxaat du bari wax, la répétition est pédagogique. Tey nag dañu ñëw ci li nga xamante ni moo di mariage. Waaw, mariage, ndax da ngay bëggante ba doog ba pare doog a marié, loolu laa foog. Waaw, donc mariage boobu nag dinañ laajte sama ñaari naataangoo yi toog rek, dinañ leen laaj mariage bi ci boppam, naka lañ koy defee ci biir Sénégal, mariage traditionnel bi. Bu ko defee it dinañ wax lu ci diine wax. Dama koy daal di bàyyeek yaa Seyda, macha Allah. Bu ko defee nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moo di can gi. Bu ñu waxee ci mariage bi ba noppi, dañuy daal di ñëw ci can gi, lan mooy can gi ak naka lañ ko war a joxee ak lan moo si gën a am importance. Daañ ci wax bu nu paree nag daal di wax naka la ñuy célébrer mariage bi. Waaw, naka lañ koy célébrer fii ci suñu diine ak si suñu aada yi. Voilà, bu ñu noppee rek daal di wax si mariage civil. Mariage civil bi nag dafay daal di boole ñëpp, ndax ñaari, comment dire, religion yëpp dañuy def mariage civil, di religion musulman, di religion chrétien, ñoom ñëpp dañuy def mariage civil. Ndax wax dëgg Yàlla am na foo xamante ni boo amul certificat de mariage dafay daal di doy waar, te sëy kii mën na koo takk, jàq ja mën na koo takk, waaye tribunal moo koy tas. Am na ci ay sëy yoo xamante ni noonu lay demee, sëy yëpp sax, voilà, bu am kayit ak bu amul kayit yëpp tribunal moo koy tas. Voilà, mais nag des fois am na ñoo xam ne duñu am certificat de mariage, waaye loolu daañ ci wax ci kanam. Chérif, ci yow laay njëkkee balaa ma ñëw ci yaa Seyda, mu ñëw ci côté religion bi. Macha Allah, Chérif, mariage fii Sénégal naka lañ koy defee, nan lañ koy dundee, naka la ñuy defee mariage bi? Waaw kay, traditionnel wala buñ ci mënti wax, parce que tamit bon, bu ñëwee ci côté religion bi am na yaa Seyda lu ma ko nar a laaj, parce que am na loo xam dama ko déggoon. Chérif.
Waaw, wax nga tey mariage mooy institution bi nga xam ne moo gën a am importance su lu xew su diggante doomu aadama yi.
Doomu aadama yi.
Waaw, man nag damay faral di wax ni balaa ngay tudd mbir, da ngay xool waajaay mbir moom ba pare. Ndax mbir boo si dugg te xamoo lu si dugal, doo xam itam la la si génne. Kon nag
Maanaam ca labat ga daal.
Waaw, War nga xam lan moo la war a dugal. Xam nga, am na benn émission bi passé woon, waxoon nañu ko muus da ngay koy boole yeew, ndax muus ak yeew dañu nuroo te wute.
Waroo gëmm rek dugg. Te wute, dëgg la.
Mais dañuy toppalante. Ku muus mooy nga xool teen bu xóot, nga wut ay pexe ba xam noo si dugge.
Dëgg la.
Mais ku yeew, balaa ngaa dugg si teen bi, war nga lijjanti la la si mën a génne ak la la si mën a dellu si. Loolu lu am solo la.
La la ci mën a génne ëpp na ca solo lool.
Waaw, loolu dafa dafa am solo.
Ndax dugg ba pare te doo génn moom dafay daal dee doy waar.
Mariage moom, buñ ko doon tudd rek, dafa mel na nga jokkale, nga boole ñaari mbir yu wute pour ñu doon benn.
Dëgg la.
Wala nga jokkale ay nit. Donc boo xoolee mariage, mën na nekk, boo xoolee ni suñu techniciens yi, filu courant bi, fil bi, benn bi day, fil bi day nekk moins, benn bi nekk plus. Nga mën leen boole pour mën a am courant. Nga xam ni loolu bu fekkee yow da nga xool Waaw, positif ak négatif.
Positif ak négatif.
Mooy jokkoo ñaari nit, ñaari mbir yu wute pour ñu doon benn. Dafa mel na nga boole itam ba ñaari ngàddu guro, boo leen boole nga am guro.
Jox la Guro.
Mais day fekk itam ñu mën a dugalante.
Doom bi.
Ba doon benn.
Waaw, day fekk Waaw, day fekk ñu mën a toppalante, waaw kay.
Ba doon benn. Ce qui fait que nag loolu, lu jiitu loolu nag, dafay am lu tubaab di wax mooy compatibilité. Ñaari pièces yoo xam ni war nga leen dugalante ba nga xam ni mën nañu roofoo, ñu mën a am njëriñ. Donc am na loo xam ni dafa am jiitu, loo xam ni si lay sukkandiku, ndax lépp lu jëm kaw rek am na fondement. Boo doon xool tey mariage, fondement mariage bi d'abord Mooy na nga am respect.
Mooy lan? Respect.
Am confiance.
Am confiance.
Am mbëggeel.
Mbëggeel doog a ñëw.
Non, mbëggeel moo jiitu, moo lal. Dama ko
Kay laa bëggoon nag, loolu laa bëggoon nga jiital ko ba noppi.
Waaw.
Mbëggeel day daal di ñëw toog ba pare.
Mbëggeel Waaw.
Day ñëw toog ba pare.
Bu mbëggeel ñëwee Déedéet.
Confiance ñëw.
Bu mbëggeel ñëwee, yërmande.
Yërmande.
Confiance.
Confiance.
Respect.
Respect.
Ak confiance.
Ak confiance.
Loolu
Respect ak confiance ñoom ñooy fekki si yërmande.
ay fondement dañu fekk Waaw, man dama ko defoon en vrac, mais dañuy toppalante en fait.
Waaw, dañoo war a toppalante sax.
Dañu war a toppalante.
Waaw kay.
Dafa war am lu jiitu. Lu jiitu loolu itam, wax na ni yow su tànneef, mën nañ la wax ñeent yu nga xam ne may na la nga tànne ko. Nga xool ku taaru, ku am bokk sa askan bu baax, famille bu baax, ku am alal ak ku am diine.
waaw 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 Ak ku am diine.
Waaw, dañuy wax nag ñett yooyu jiitu yëpp, bu si amul diine gi moom du si ñàkk.
Diine gi moom.
Moom moo ko war a ëmb sax.
Moo war a ëmb lépp.
nekk Seen laytaay.
Waaw kay.
Ndax ku nekk na nga war a mel sa diine. Man sama xalaatu bopp, man damay ni sama diine dama siy soox, dama siy sooxe benn tànk. Maanaam na ma waroon taxaw sama diine, xam naa ne matul. Kon booy ànd ak kenn, na nga wut koo xam ne daf la siy jàppale. Mais booy sooxee benn tànk nag, Daf ko war a yokk.
Maanaam da ko war a yokk.
Mais booy sooxee benn tànk nag, dem ko dugg si lafañ, ah, seen yoon du yomb te du neex daal, te du sore.
Du leen gaaw a àgg.
Waaw, du sore.
Jërëjëf, jërëjëf ci tegal foofu sa baaraam ba ñëw ci Yaa Seyda.
Waaw, kenn mënul wax yëpp daal, voilà.
Yaa Seyda, sëy la ñu wax, mariage. Lu ci diine wax, naka la ñuy coordonner mariage boobu ba mu mën a nekk mariage? Chérif wax na yu fa war a jiitu balaa mariage bi. Ñu wax, ñu laaj la yow ci wàllu diine bi.
Waaw, ci wàllu diine bi, soxna Ndiémé, mariage dafa nekk loo xamante ne Yàlla dafa wax ci Alquran ni: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Xam nga, suñu borom dafa wax ni: e yéen nit ñi, na ngeen ma ragal, te nag xam leen ni na ngeen ragal seen borom bi nga xamante ne moom moo leen bind ci benn bakkan. Bi mu bindee benn bakkan, bind suñu maam Aadama, daal di ciy génnee góor ak jigéen. Bi mu génnee góor ak jigéen, léegi nag góor ak jigéen boobu nga xamante ne suñu borom bi subhaanahu wa taala génne na ko, dafa ne na ngeen dajaloo waat nag, daal di booloo.
Góor ak jigéen bi génne waat ko.
Waaw. Bu ñu génnee.
Maanaam ku góor ki lañ génnee jigéen bi.
Waaw. Déedéet, Dafa bind benn bakkan boo xamante da ciy génne góor ak jigéen. Xam nga am nañu naan dañoo génnee góor.
Waaw. Yaa daal leeral ko nag.
Waaw kay, waaw, xam naa loolu nga ma bëgg a laaj, xam naa ko.
Faaru càmmoñ gaay naan yéen sunu faaru càmmoñ rek ngeen.
Waaw kay.
Waaw kay, ñëwal foofu ba pare.
Waaw kay.
Waaw kay.
Loolu nag lu am solo la, ndaxte wax dëgg Yàlla bari na werante lool.
Ndax mu leer. Bu baax, leeralal ko ba mu leer.
Ndax góor ñi bis bu ne dañuy wax naan ci suñu faar ngeen lañ leen génnee.
Ñu ngi nii di la dégg. Waaw, yéen faar rek ngeen.
Da ngeen a dëng.
Faar ngeen.
Ndax faar dafa dëng.
Waaw.
Yàlla waxul loolu de.
Déedéet.
Yàlla Yàlla daf dane ee yéen nit ñi.
Wax leen li Yàlla wax. Waaw.
Na ngeen ma ragal. Ragal leen ma, man maay seen boroom. Maa leen bind ci benn bakkan.
Waaw kay.
Yàlla dafa bind benn bakkan. Ndax bi keroog bi muy bind nit, seytaane ba mu nekk sujjootal ko mu bañ. Nan la Yàlla def? Dafa jël tibb ci ban ak ban, dafa tibb ci ban bi te ban bi suuf ak ndox la. Taxañ sànni. Mu nekk doomu aadama.
Waaw, mu jóg taxaw.
Kay, mu jóg taxaw. Mu ne Iblis sujjootal ko. Mu bañ.
Mu bañ.
Mu dàq ko. Ndax booba namm-nammam la ak sañ-sañam.
Waaw waaw.
Yàlla dafa Ñu bind ci benn bakkan, génnee ci góor ak jigéen.
Mooy yaa Karim. Dëgg la.
Ñun ñaar ñoo yem kiif kiif.
Fa Yàlla.
Waaw.
D'accord.
Góor ak jigéen, góor ak jigéen ñoo yem kiif kiif.
Fa Yàlla.
Ndax bul weddeegul, da ngay xaar ba ma wax li nga xamante ne di nga ko weddi.
Ok.
Xam nga doog wax déedéet. Ndax man li may wax alxuraan la te dafa leer naa ñi te spectateur yaa ngi may seetaan, téléspectateur yi.
Dëgg la.
Dégg nga? Léegi bi Yàlla bindee, bi Yàlla boolee góor ak jigéen, daal di ni daal di dogal sëy. Ci la dogal maam Aadama ak maam Hawa. Ba mu dogalee sëyam, ñu war a sëy. Ñoom ñaar bu ñu sëyee, daal di jur ay seex. Seex bi sëy ak seex bee, seex ba ca des sëy ak seex bee. Ñu daal di Waaw kay, dañoo waaw, da ngay seex benn yoon.
Dañoo seex ñaari yoon.
Xam nga boo seexee, da ngay seexaat. Noonu la Yàllaa ko dogal nag ci ndogalam.
Waaw, mooy seex deux fois.
Ba mu defee seex yi, bu mu amee première seex, amaat beneen seex, seex bi sëy ak kii, seex bi sëy ak kii.
Dëgg la.
Dégg nga? Mais li Chérif di wax ni ba bëgg koo weddi, xam nga tax ma di ko bu ma weddi? Ndax borom bi subhaanahu wa taala dane gis nga yéen ñi nga xamante ne yéen ay ñaari way dencante yi. Xam nga man lan laa def ci sama coobare? Góor moo ëpp doole. Góor moom, man sama coobare, man maa def góor am doole.
D'après ni mu leen bindee.
Voilà, ni mu leen bindee, bind yi du benn. Ndax Yàlla dafa bind, mais bind yi du benn.
Du benn.
Waaye góor ñi ñoom ñooy kilifay jigéen ñi.
Bind yi duñ benn, mais
est-ce que góor ñi taxawee nañ côté boobu, soxna Njéeme? Foofu la wax bi nekk, laaj bi foofu la nekk.
Waaw kay, c'est la question.
Est-ce que góor ñi taxawee nañ fa leen Yàlla wax ni na ngeen fa taxawu jigéen? Dégg nga, mu ne dama leen bind ci benn bakkan, génne ci góor ak jigéen, daal di leen boole, ngeen war a nag jàppoonte, nekk ay mbokk. Gis nga mbokkoo googu ma leen booloo, bu yowmal xiyaamee su ngeen ñëwee dinaa leen ko laaj, ndax man maa leen gën a jege seeni buuma xol. Gis nga fi ne nii sëy bi, macha allahu taala, Yàlla dogal te sant ñu ko mu doon jaamu ko ci suñu diggante ak moom. Képp koo xamante ne yaa ngi yor jigéen denc ko, defoo ca la la war, te ca la la Yàlla wax nga def ko. Yow tam yaa ngi yor boroom kër, defoo ca la la war, ca la la Yàlla wax nga def ko. Bu yomal xiyaamee Yàlla moo la gën a xam te dina la laaj. Loolu mooy lan njéeme. Li muy wax fii mooy, xam nga alquran waxaat ne ar rijaalu xawaamuuna ala nisaai bima fadala allahu baadahum ala baadin ila axiri aaya. Góor ñoom ñooy kilifay jigéen ñi.
Waaw, falaa.
Waaye jigéen ak góor.
Loolu ilaa yawmi diini la.
Wallaahi jigéen bu jaamoo Yàlla mën naa ëpp góor martaba. Te sax misaal mi sax jaruta sori, ndax léegi jigéen ñoo yor kër yi.
Dëgg la yaa Seyda.
Macha allah taala.
Tegal foofu ca baaraam. Xam naa ni Chérif dina ñëw ci li nga li tax mu ne la unhu. Loolu Chérif dina si ñëw. Waaye it yow wax Yàlla rek nga fi wax. Donc Chérif, comme nee nañ mariage, wax nga ñu li nga xamante ni mooy avant mariage bi si boppam, dañ ko utal loo xamante ni moo di can. Maanaam bu mariage bi waree am, can bi ku góor ki daf ko war a dafa war a jox ku jigéen ki, voilà.
Waaw, léegi.
Waaw, boo kiiwee foofu ba pare nga daal di.
Dama unhu.
Waaw, unhu boobu, boo waxee unhu ba pare nga daal di tontu, waaw.
Man Sama teggin mayu ma may weddi nit su suuf wala di net weddi nit su kaw.
Dëgg la.
Weddi nit su biir wala weddi nit su biir.
Waaw kay.
Man nit bu waxee la mu wax te moom wax dëgg Yàlla moo fi teewal diine bi.
Waaw waaw.
Ñun dañ si war a conforme.
Dañ ci war a conforme.
Mais dama bëggoon wax ni tooñ googu góor ñi di leen tooñe.
Tooñe.
Du wax ni sa faar bu mujj bi, bu gën a ndaw bi, bu gën a mujj bi, tooñ boobu laay bañ mu yàqu.
Suñu faar.
Man foofu laa jëme. Mais du ma weddi nit, weddi ma parce que ku ni unxu rek nga ni dafa weddi te waxagul. Ah, yaa ngi koy bëgg wax loolu mu waxul.
Dëgg la.
Te mënoo ñaw xel ba xam sa géntu morom. Voilà.
Dëgg la, dafa wax rek ngeen tëb ni unxu.
Déedéet.
Ma defee bi nga bi faar bi, xam nga yéen góor ñi du ngeen mës a nangu loolu.
Xam nga man damay faral di wax ni Damay faral di wax ni
Am na ci boog ñu ko nanguwul.
Eh, nee na nangu na.
Nangu na, baax na.
Nee Xam nga cousinage la.
Je pense. Voilà.
Cousinage bi ak defar diggante yi. Takkine takkine, ku nekk takkine sa moroom. C'est juste ça.
Xam nga déggoo ma ne léeg-léeg dam koy tooñe waa régie, dem leen wax je pense et je crois du xam-xam. Na la wér rek.
Ak jeune bugguma xaw ma merci.
Ak xaw ma merci.
Yooyu yëpp da nga leen koy tooñe.
Ndax moom nee na xamul merci de.
Loolu yëpp da nga leen koy tooñe.
Waaw Ndiémé, nga ni lan nag yow sa affaire jigéen ñi?
Waaw, dot.
Waaw, xam nga mariage can.
Waaw, loo xamante ni ah, foo naa aada moo ko indi wala diine indi na ko.
Waaw, léegi Yaa Seyda dana kii.
Après yaa Seyda dina wax si diine bi. Yow ci can bi. Voilà.
Xam nga mariage Aussi am na comme nu ma doon wax rek.
Maanaam mariage. Charte yi quoi.
Lu jiitu moo si am solo.
Waaw, wax nga li jiitu ba pare.
Waaw. Dafa am loo xam ne ñett yi nga xam ne aussi su ponk mariage, ku góor ki na bëgg, ku jigéen ki bëgg, mbokk yi ànd si.
Waaw. Surtout.
Kooku su coobare doomu aadama yi la. Am na li nga xam ne ndogal Yàlla la. Sunu borom ñett la. Sàkk na koo xam ne boo amee di nga ko denc, boo ñàkkee di nga ko denc. Sàkk koo xam ne boo amee doo ko denc, boo ñàkkee doo ko denc. Sàkk koo xam ne da nga koy denc wàcc ko sa morom denc ko, wala sa morom denc ko wàcc ko yow nga denc ko.
Dëgg la.
Ñett yooyu kooku su dogal Yàlla la. Su dogal Yàlla suñu borom. Ndax am alal du tax nga takk ki nga bëgg.
Waaw waaw.
Ndax mën nga ko bëgg te du la bëgg.
Dëgg waaw.
Te loolu sax boo gisee lu gën a yàq
Mën ngeen bëggante sax te Yàlla dogalul seeni sëy.
Voilà.
Tamit loolu dafay am.
Par exemple mën ngeen bëggante sa Yàlla dogal seen sëy.
Waaw, mën ngeen bëggante te Yàlla du dogal seen sëy.
Voilà. Mën nga bañ nit sax, Yàlla def ba ngay mujjee.
Waaw, nga daal di koy bëgg.
Nga daal di ko bëgg.
Waaw, parce que des fois dañ naan jigéen dafay miin.
Dañuy wax bañ bëgg, bañ du bëgg Wante Voilà, ku bëgg day miin.
Waaw, du bëgg day miin.
Bëgg du bañ.
Bëgg du bañ.
Waaw. Waaye bañ it du bëgg.
Ku baax ci moom bëgg la nag.
Bañ itam du bëgg.
Waaw.
Léeg-léeg nga bañ dara fekk da nga am intérêt moom. Moo tax xam nga sagu jigéen rek. Xam nga dégg naa ne ban wàccee sunu maam Awa wër na 40 at sunu maam Adama.
Yéen nag warule.
Ñun fan
Maam Adama wër na de. Maam Adama dafa wër a wër a wër a wër ba sonn, toog ca taatu garab ga.
Adama dafa ñëw fekk mu
Jaaxle.
Dañoo réeroo.
toog sa xeer.
Jaaxle ah.
Dañoo réeroo.
Ni ko Awa
Ñoom ñëpp a toogoon ba mu jaaxle.
Dañoo réeroo, ku nekk di wër sa morom nag. Dañoo réeroo.
Xam nga li tax nga xam ni Awa doon wër? Awa dafa ñàkkoon te maam Adama ñàkkul, moom daa wër ba ñàkk.
Waaw, sonnoon na vraiment.
Maam Adama dafa wër a wër a wër ba toog ci taatu garab jaaxle dar bopp.
Waaw, moo tax jigéen ñi dañoo am yërmande leen njéeme. Gis nga loolu la, gis nga ñun. Ñoom lu leen wokk rek dañuy xuri.
Daf ñuy xuri.
Ñun ñoo leen di wër. Ñun ñoo leen di toppatoo. Ñun ñoo leen di seet.
Ñoo leen di lijjanti.
Ñoo leen di lijjanti, loolu la.
Ñoo leen di Est-ce que du sunu bos ak sunu bëggeel moo gën a sincère? Ak kay.
Loolu la.
Gis nga.
Chérif, dogguma la, nañ ko bàyyi mu wax.
Gis nga mariage.
Waaw.
Comme ponk diine l'islam rek. Lu jiitu mooy consentement.
Waaw, maanaam mutuel bi.
Consentement Mutuel.
Mutuel.
Bu amee consentement mutuel, kilifa.
Kilifa.
Ñi nga xam ne yilif na Ñaari camp yi.
Ñaari camp yëpp.
Ki nga xam ne mën na ñaan. Ki nga xam ne mën na maye si ñaari camp bi.
Dëgg la.
Su diine l'islam, can.
Waaw.
Can gi. Can gi moom daf ci am Waaw, nga xam ne loolu condition de création ba pare ak seede yi.
si religion bi la jóge.
Mu am itam ñu koy seede.
Les témoins.
Les témoins. Am na nag yeneen conditions yi nga xam ne duñ ko wax ne ay su biir la ay détails. Mais ki nga xam ne yow muy góor, amoo droit takk ko, amoo droit takk sa rakku baay, sa tante, sa bàjjen, amoo droit takk sa tante, amoo droit takk sa sœur, amoo droit takk sa ku sa baay façon nga fecc ko.
Sunu wala sama?
Ah?
Ban moo ciy sëy, sunu wala sama?
Maanaam?
Sunu ñaari yaay.
Waaw.
Sunu ñaari baay.
Waaw.
Ñooñ dinañ sëy.
Waaw, mais am
Moom Non, moom daf la bëgg a wax.
Waaye sama du sëy. Non, je sais, dama koy dama ko ci yokkal rek.
Li la xaraam, li la daganul.
Li nga xam ne Lu la Xam nga xam ni bare na.
Waaw, loolu laa koy yokkal. Yaa Seyda, loolu laa koy yokkal nii.
Du am na du nguunu ngaana par exemple, amoo droit de sëy ak moom.
Waaw.
Parce que xamoo ndax góor la, xamoo ndax jigéen la. Feebar la nga xam ne Yàllaa ko def si nit.
Fa mu faju.
Mën nañ ko faj Mu far nekk góor wala ñu faj ko mu far nekk jigéen, mais dañuy xool yaramam lu mu gën a nangu, ñu féetale ko. Donc condition yëpp am nañ ñu dem. Bon, lan lay wax itam, am na des conditions préalables yi nga xam ne yow il faut nga mën ko dundal, il faut nga mën ko kodd, il faut nga mën ko dëkkal, il faut nga mën ko dëkkoo.
Surtout.
Dëkkoo, parce que sëy dafa am loo xam ne lépp lu lay defal su sëy, bàyyi nga ko sa kër ndey ak sa kër baay.
Surtout. Dëgg la.
La ngay séq ak sa jëkkër sa lal bi, yow ak sa jëkkër, donc foofu rek nga ko mën a amee.
Dëgg la.
Nga xam ne loolu dafa am solo.
Waaw, loolu am solo.
Loolu itam c'est des conditions yi nga xam ne boo si duggee te préparé woo ko, di nga si jàpp yoon, mais doo sore.
Wallaay wallaay. Doo ca sori.
Mën na am itam ka ngay sëyal ngeen bokk fi ngeen jëm. Parce que damay faral di wax ni bu boo leen àndee, kii jëm Mbuur, kii jëm Thiès, boo leen dee ba jëm ñaajo di ngeen tàqali ko. Il faut que ngeen bokk pas-pas. Maanaam ku nekk am lu muy kii la kii du bëgg ak li ngeen di bañ, ngeen bokk ko.
Di déggoo.
Ngeen ngeen déggoo si loolu, ngeen bokk valeur morale.
Ngeen bokki Wala Wala boog am ku mën a comprendre morom.
Voilà, nga am ab valeur morale, jub.
Surtout.
Bokkandoo jub, ragalandoo Yàlla, jub. Il faut que ngeen bokk ay xel. Gis nga ku am jot ak ku ñàkk jot, seen ànd du neex.
Du neex.
Dëgg la.
Kuy waaxu ak kuy daagu, seen ànd du neex.
Dëgg la.
Ku sawar ak ku tayal, seen ànd du neex. Ku set ak ku tilim, seen ànd du neex.
Dëgg la.
Ku am itte ak ku ñàkk aajo, seen ànd du neex. Da nga fekk des fois lay yàq sëy ba, lu ñu wax ni luy yàq sëy fëgg na su labat gi, ñu tànqam lu ko te foofu duñ ko am.
Dëgg la, dëgg la, Chérif, li nga wax loolu am na solo. Ma yokkal la si rek ne comme li nga wax noonu, ku salte ak ku set mënuñoo ànd. Waaye yéen Léeg-léeg Du neex.
Seen ànd du neex. Dama ni seen ànd du neex. Waxuma ne mënuñoo ànd.
Waaw, seen ànd du neex, waaye léeg-léeg nit set, ki ci des salte, muy couple, mais bëggante nan, kii set Waaye na doon ku jigéen ki.
yóbbaale.
Ku jigéen ki na set. Ku góor ki bu saltee sax, ku jigéen ki da ko defar ba mu baax. Dana ko orienté ci set ba mu set.
Ba mu set.
Waaw, moyul ma nag boobu nag moo gën fuuf jigéen bi nga xamante ni, góor bi nga xamante ni moom moo set, jabar ja salte. Lu ci ëpp du boo moytuwul yow góor ki la ñuy yóbbaale ci salte gi. Waaw, dama la ko ci yokkal rek.
Voilà, xam nga aussi.
Dama la ko yokkal rek si li nga wax.
Nu ngay duggee si sëy, état d'esprit daf si am solo.
Parce que Waaw kay, mooy état d'esprit bi.
Yow lan ngay duggee si sëy?
Waaw kay.
Bon, mu nekk jigéen, mu nekk góor, am na ñu si duggee. Mais man damay yaatal ni képp ku dugal sëy, dugg si sëy, nga nekk góor te jigéen te jubluloo si jaamu Yàlla, di nga si am départ te doo si am arrivé.
Da nga yaatal. Dëgg la, sa jaamu Yàlla boo ko ci mënta def, bàyyil.
Jaamu Yàlla Bu mag la.
Bu màgg.
Nit ñi nañu xam ne du ñaar ñu ñuy boole. Kii du la jox ndékki, añ ak reer, du la solal wala du la dëkkal wala du la ko déedéet, tey jaamu Yàlla la.
Léegi ñëwal ci can gi balaa maa jox yaa Seyda.
Waa can gi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ñaan na Yàlla suñu borom, te yonent bi sallallahu lu mu ñaan Yàlla daf ko koy nangul. Can gu gën a néew, sëy boobu gën a barkeel. Ñu ngi koy yemale léegi 15 000, 25 000, weesul ay 30 000. Mais dañ wax ni can gi bokkul ak may bu njëkk.
Léegi de Dem na ba 30 000.
Can gi mooy defar sëy. May bu njëkk bi bokkul ak sëy gi dara. Kooku yaay xool la nga yéene ak la nga jubóog ndaw si. Fekkee daf la laaj ay conditions.
Ay may gu njëkk ak warugar ak yooyu.
nga may ko kooku ay warugar ak yooyu.
Yaa Seyda dina Yaa Seyda, can gi.
Waaw.
Alxuraan lu mu ci wax?
Waaw, macha Allah taala. Xam nga can gi, soxna Njéeme, nit maye nañ ko, ñu ni ko taril alquran, dangaa mokkal alquran, tari ko ba may la jabar. Nit ñi, nit mayee na nu ne nit.
Kon noonu mayee nañ ko.
Mayee nañ ko nit.
Soxna.
Góor mayee nañ ko soxna, ni ko ndax mokkal nga alquran?
Mu ne waaw.
Ñu ne waaw, mu ne commencé Baqara ba Naasi, mu daal di koy tàmbali mokkal ko, jàng xat moom, ñu ne ko may nañ la soxna.
Mural ko mu yóbbu.
Mural ko mu yóbbu.
Neex na.
Waaw.
Waaye nag
Dégg nga, déglu ma rek. Sëyna Alin karmallahu wajhahu, mu bokkoon ci saxaaba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon denc doomam bu jigéen bi Fatima.
Borom këru Fatima.
Keroog ba ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waree joxoo Fatima, da ko ni loo am? Mu ni ko yoruma dara. Mu ni ko loo am? Mu ni ko dara laa amul.
Moom
Mu ni ko xanaa Mbubbu koŋ boo xamante ne maa nga ko dencoon ca moom kese laa yore, loo xamante ne valeur la, cher na. Mu ni ko demal nga indi ko. Can du mën a ñàkk.
Du mën a ñàkk.
Waa, ci sëy foog can dugg. Léegi nag nit ñi dañ ko yóbbu ci ay, comme li Chérif wax sànq rek, dem na 17 500, dem na Waaw, ça dépend, waaw, ça dépend rek ci can bi.
30 000 ba 30 000.
25 000 daal.
Waaw, am na ñu naan 25, am na ñu naan C'est que dafa bari, dafa bari ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne sax dañ lay jox benn 50 000 ni la waaw, def ci lépp.
30 000. Lépp.
Ba pare dem indi benn peñe guro.
Wareefu ci lay bokk.
indi 1 Million, indi 2 millions, ça dépend. Am na ci ñoo xamante ne kenn du leen laaj dara. Dañu lay wax demal nga indi guro ma may la jabar.
Waaw, am na de. Ñeent ak
Demal nga indi guro. Boo indee guro, guro rek, indil guro kese kese kese, ma may la jabar.
Waaye Seyda, ñeent ak taransu bi ñuy tudd nag tout le temps.
Waaw, ñeent ak taransu bi ñuy tudd, booy xool ba ci biir, aada ñoo ko dugal.
Aada moo dugal ñeent ak taransu.
Kay.
Ay bokkul ci diine.
Aada moom moo dugal. Daal di ni foog nga joxe dara. Waaye alal bi ñuy joxe, ay niñ koy nattee, dañ koy nattee nii, dañ koy yóbbu fii. Ndeysaan, macha Allahu taala, mag ñi nga xamante ne ñoom seen kër diine rek lañ ko doon dundale ak sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo mësaan a ñëw, dañuy dem, buñ la daan mayee sax, du yow yaa ki ngay sëyanteel sax, du ngeen xamante.
Du ngeen xamante.
Du ngeen xamante. Léeg-léeg ndeysaan maa ngi fàttaliku benn góor mës na ma wax ni ma: man de sama soxna biñ ma koy may ca daara ja lañ ma yeewe ci ay nelaw, ni ma jugal sangu, utal ma xaftaan bu bees, ni ma demal seen kër, sa soxna day ñëw. Nii lañ ma maye jabar.
Loolu moom garaaw na di. Xamu ko, xamu ko.
Xamu ko, mosu ko gis, te bari na.
Waaw, loolu moom.
Mën naa la cee jox anecdote yu bari ba ci man sama biir famille. Ba ci sama biir famille da ngay xëy rek ñu ne may nañ sa doom bàjjan. Am na sax, loolu moo am bu njëkk ba léegi sax.
Waaw, amoon na.
Pourtant mi ngi am ci, boo demee ci village yi ñu ngi koy def ba léegi.
Koy def, waaw.
Dama lay may diw, préparé wul.
Pas de bëggante ni
Famille ba ñooy ñëw taxaw daal di jox la xale bi. Lu ci war ñoom ñoo koy def. Yow nga nekk taalibe, doo yor dara. Tey ñoo jur tey borom immeuble yi ngay gis fii yëpp, macha Allahu taala, ak borom tur yi. Lii Chérif wax tak dëgg la. Can gi gën a néew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na can gi gën a néew moo ëpp barke ci sëy. Te soxna Njéeme, sëy jaamu Yàlla la, sëy du caaxaan.
Du caaxaan de.
Gis nga képp ku ko fowe, soo demee ci kanamu borom bi di nga ko layoo ak ki nga ko siqal.
Dëgg la, sëy du caaxaan, sëy jaamu Yàlla la.
Képp ku fowe sëy.
Laa lay dëggal.
Waaw, macha Allah taala, moo tax soxna Njéeme, ay affaire jigéen ñiy laaj wóorul. Olof yi nee nañ ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom.
Moo góor
Ku bëgg doom bu ñu naan eskay, ah, ki ngay sëyal di nga ci dugg te Yàlla tax, di nga ca tooge Yàllay kese. Ndax kat suñu mag ñi loolu la ñu jàngal. Macha Allah taala, soxna Njéeme.
Can yi bari na léegi. Parce que bougé guma foofu. Léegi da ngay gis ay 10 millions, ay 7 millions, ay 8 millions, te sëy ba du def sax une semaine. Doy na waar.
Loolu du can.
Loolu lan la?
Du can.
Loolu du can, maye la, loolu bokkul ci can gi.
Loolu mooy may gu njëkk.
Waaw, loolu.
May gu njëkk gi lii la.
Loolu mooy. Te man dama jàpp ne loolu noonu ñu koy fësale, dana yàq.
Mooy catu sëy ba.
Dana yàq diggante yu bari yu ñëwagul.
Ah.
Te day nekk cat su sëy.
Day nekk catu sëy de.
Parce que léegi dañ ko bëgg def maanaam jongante.
May nañ ma 7 millions, may nañ ma 12 millions, te yow sëy ba doo ca def 6 mois.
Dañ koy tiitaroo.
Waaw, dañ lay day nekk jongante. Ka gën a ëpp la mu may soxnaam, te loolu day yàq réew.
Kon dafa mel ni daal affaire si léegi dañ ko commercialiser.
Waaw, dañ koy def publicité boobu.
Affaire commercialisation la daal.
Man
Ndax tey jii Njéeme nitu public la, buñ ko doon takk tey jii dana ko yëgal nangam sàng sa nit yu baax yëpp dina leen yëgal, ñii jox la 700 000, ñii 300 000. Waaw, boo ca paree bu la neexee doo dem Dubaï uti marchandise boo dee nit.
Waaw, moo tax ñu siy dugg.
Ñu may la 7 millions waaye doo toog ca say
Da koy def réception, joxe togg ko, sañsee ko, sol ay mbubu 1 million, jënd ci ay or, daal di koy gaspiller.
Jar na Jar na ko.
Doo xalaat sa avenir. Wala ëllëg yaag moom fu ngeen di dëkk.
Jar ko lan la may sax.
Émission bu ñu ko waxee woon fii, Chérif, daal di ni dina doy waar ci ki ñu may 10 millions, jëkkëram dem utal ko benn appartement.
Loué.
Mu wëlbatiku dem di dunde, di dem papaam ak yaayam di ko dundal. Bu xëyee liggéey mook jëkkëram, Añ ba seen kër lay jóge. Léeg-léeg mu toog ba yàgg mu dem weekend seen kër. Te yow ñaata lañ la may? 10 millions.
Waaye yow 10 millions yooyu sax jar naa fësal.
Te nag gis nga yow soxna Ndiémé.
Jar naa fësal.
Yow Chérif, 10 millions yi wóorul, ndax xam nga lan moo tax tey jii tey ku ñu mayoon 10 millions, góor ga mën na laa xoole 10 millions yi. Ay famille am mën nañ laa xoole 10 millions yi ni suñu càmmiñ 10 millions la ko may. Kon nag teraanga bu ne la koy indi diñ ko jox. Mu nekk ger ci seen diggante.
Waaw, mu nekk.
Daganul, dafa xaraam.
Chérif.
Waaw, xam nga man lu may faral di wax. Diine l'islam bëggul lu fës.
Waaw, surtout.
Waaw, bëggul lu fës. Man d'accord naa. Par exemple nga ñëw su ñu ne can gi 25 000 la. Boo amee 50 000 nga maye ko. Mais man ba may yàgg na, yàggul noonu, am na ku fu ma doon dem du ñaani. Mais dañu jël 25 000 lañ joxe comme can. Mais imam bi ñu may ko 10 000 francs.
Mooy wareefu jàkka.
Wareefu, déedéet.
Wala du wareefu jàkk sax.
Imam bi.
Waaw.
Dañ ko ko may noonu.
Dañ ko ko may noonu, ok.
Lu si am na lu nga xam ne dugal nañ si wareef jàkk. Nijaay ñu may ko junne. Xam nga loolu. Dañuy ni loo def mu rafet, boo ko deful woon mu ñaaw.
Dëgg la.
Léeg-léeg di nga ñëw woo benn nijaay wala benn imam, mu déplacé wu spécialement su kii bi.
Nga jox ko Nga jox ko paas.
fekk paas bu ko indee sax. Loolu daf Koy def
dafay rafet.
Loolu teraanga la.
Nga jox ko paas. dafay rafet.
Gis nga Imam bi tey mën na toog tey léegi ñu maye tàkkusaan. Fekk su suba woo nañ ko su benn tudd. Tisbaar jot ñu woo ko su benn denc su armeer yi. Tàkkusaan jot ñu woo ko su benn takk. Kooku tey ba lu muy doxee pour dépense këram.
Doy na waar.
Bu fekkee ba muy génn woye falam, woye courant woye falam mu ngi doon yooxu du wax maa ngi bëgg jeex.
Wallaay.
Mi ngi ruus.
Kooku boo defee lu rafet nga xam ne kat kii muy dox su yoonu nit ñi. Kay doxal nit ñi. Nit ñee ko war a delloo njukkal.
Wallaahi.
La nga xam ni daf ko bàyyi woon ngir ñoom. Nit ñi itam compal ko pour loolu ñu mën ko wuutu lool.
Wallaahi.
Loolu rek la nga koy def pour rafetal. Man li nga wax sànq, sa jabar mën nga ko may 100 millions, mais nga may ko su sutura. Parce que boo ko mayee 10 millions, ñaar mbir mën na ko indi lu Seyda doon wax léegi. Mbokk góor ko war nañ wax ni kii lii leen def si moom. Kon daf ñu war du yekkal ay cere mbuum, war doon yekkal ay yaasa ganaar. Wala bu tabaski jotee wala bu kii mun na ñëwal ay mbubb.
Te jëkkëram a ko yéene may ko.
Te jëkkëram naan.
Moo ko yéene may ko.
Léegi nag waa kër jabar ji mën na ni ku joxe 10 millions, denc nga li ko ëpp. Ñu teg la, ñu teg bët sa jëkkër. Fu nu amee soxla yaakaar ni yaa leen ko defal.
Yaa leen ko mën a fajal.
Te xam nga Sénégal itam gàtt xel dem na foo xam ni koo di soxla fekk mu am nga yaakaar ni am na ko. Mu gànt la. Doo ko mere sax, da nga koy far def noonu. Ndax suñu benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni bokk na sul yàq diggante nga diis nit soxla yaakaar ni am na ko te fekk am ko. Ce qui fait que am na loo xam ni tout le temps dañ koy daawoon mag njëkk ñi daawoon nañ ko def. Balaa ñuy mayee jigéen wala dañ leen daan yeb maanaam tàggat leen, wax leen lan moo leen dugal. Maanaam dama ne nit ki boo ko jëndalee oto, balaa mu koy jox volant bi, fexeel ba xam ne ndax am na permis de conduire.
Permis de conduire.
Permis de conduire ñaara ko lal. Benn, da ngay xam code de la route, nga jàngal ko ba théorie ba nga mokkal ko, nga xam ne bu ñu signalé rouge nga taxaw, bu nee vert nga dem. Boo waree def droite nga dem droite, boo waree dem gauche nga dem droite.
Boo amee priorité nga dem, boo amul nga
Ba pare nag boo amee théorie ba pare, ñu jàngal la noo dawale. Mais nag dafa am tey fu mu nekk nii ñu ngi dugg si mariage yi nga xam ne lu tax buñ si duggee, ñu si duggee noonu lañ si génne. Dafa mel na nga may nit oto te amul permis.
Waaw waaw.
Maanaam da nga ko war a yeb. Yeb bi nag mooy nga xam wax ku jigéen ki lan moo si dugal, lan mooy wàllam.
Moo léegi nit ñi duñ ko fa sax xaar.
Waaw.
Est-ce que danañ ko dégg sax?
Waaw.
Parce que tey jii buñ doon takk tey kenn, heure bañ koy takk, Ma ngi koy fekk ca salon ba.
mu ngi salon. Mu ngi fekk salon bi.
Waaw, ma ngi koy fekk ca salon ba.
Waaw.
Du xam lan wax ci sëy bi. Am nañu ko fii def nag. Am na ñoo xam ne dañuy teg
dafa war a dem ca jàkka ja déglu.
Waaw, mais ba ma man ba
Ñu yedd leen.
Am na ñoo xam ne dañuy teg góor ku góor ki, teg ku jigéen ki.
Looloo yoon.
Ñu wax ñu dégg. Imaam bi xutba ñu dégg.
L'islam loolu la wax.
Ñu xam naka la ñuy ñaanee ak naka la ñuy mayee.
Soxna Ndiémé, aaya bi ma jàng loolu mooy xutba sëy.
Ñu yabaat leen ci loolu. Yàpp leen ci.
Mooy xutba sëy noonu li nga wax nii. Loolu mooy yoon. Ku ñuy maye dangaa war a toog, ñu xutba yéen ñaar, ñu yedd leen, wax leen lan mooy sëy.
Looloo normal.
Ba pare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ay macha Allah, dafa jàngale sëy. Yow balaa ngay dugg ci sëy da nga koo war a jàng, ndax nag Chérif, sëy du noo xamante ne caaxaan la nii rek de.
Waa, xam nga man keroog wax naa ko, am na benn sëy bu fu ma doon ñaani, fu ma bàyyi la woon.
Du caaxaan de.
Mosquée bu HLM la, bu Sacré-Cœur, dañ koy defaraat. Imam Madior Cissé moo fa nekkoon. Mais ba nu waxtaanee, dafa ni yéen ñi fi nekk te ngeen enregistré lii ñu waxtaanee fii si jàkk ji, da ngeen fexe ba waaye dencante yi nan jot enregistrement bi, nañ ko dégg, parce que loolu baax na ñoom ñu xam lan mën si dugal.
Ngeen tegal Nañ ko dégg. Dëgg la. C'est important.
Waaw, parce que Loolu man damay gis ni souvent mariage da nga koy waajal. Man damay faral di wax ni sànq rek laa ko doon wax waa régie. Man dafa ñaari nit mën def ñaari mbir yoo xam ni bokkuñu, mais dañuy toppalante ba pare di dimbalante. Kuy ñàdd ak kuy rendi bokkuñu lu ñuy def, mais ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg xar mi dee. Mais nag ce qui fait que lu gën a baax itam, sëy boo leen si dugalee xale yi te miinuñu ko, bàjjan yi ak nijaay yi ñu bañ leen si seetaan. Ñu bañ leen si seetaan. Sunu kilifa gu baax ndeysaan dafa daan wax ni yow muy góor boo bëggee yore jigéen, neen danga koy mënal. Mënal bi rek mooy dundal ko, dëkkoo ko, solol ko ak jox ko nangam. Waaw, ba pare neen danga koy yërëm, danga koy jéggal, da ngay jëlale te di ko muñ.
Di ko muñ.
Ba pare yokk si di ko muñ boo ko mënta muñal, bo di ko muñal boo ko mënta muñ. Loolu yëpp boo xoolee, bu ñu waxee noonu góor dafa mel ne dañuy wax ni yow ku jigéen sëytul, mais ku góor mooy sëy.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Kon boo comme wax nañ ci mariage beeg dot beeg yooyu, comme 10 minutes moo ñu dese, ñu séddoo rek ci fii ni célébrer mariage bi. Xam nga léegi moom affaire yi dafa mel ni nekku sax, nekkatul sax folklore, dafa jéggi dayoo.
Wallaahi.
Waaw, ndax benn mariage nga sol 10 solu.
Wallaahi.
Yow ñi nga xamante ne dañu ñëwal pour ndokkeel la sax, boo moytu doo leen gis, doo saafonteeg ñoom, doo teganteeg ñoom.
Foo toll yaa ngi dem di defaru.
Foo toll yaa ngi dem dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn rek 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 rek. Célébration bi daal léegi dafa doy waar, dafa jéggi dayoo, doo comprendre. Yow li nga xamante ni moo tax ngay sëy, doo ci dégg dara, kenn du la yeb. Xëy na balaa ñu lay yeb ñu teg la ñu la ñoo ngi, yaa ngi dem sëyi, yaa ngi dem sëyi. Te bu am na si ñoo xamante ni lañ la war dénk sax la ak lañ war dénkaane sax duñ ko def, du leen ci fekk, dañ lay bogo bogo rek nga daal di dem. Kon yow doo xam dara, booy dem da ngay dem rek. Mu mel ni que yow peut-être sa désir wala turu am naa jëkkër wala sëy naa, tey la sama mariage, j'ai célébré, loolu rek moo la ci intéressé. Li nga xamante ni mooy farata geek la nga fa war a def ak na nga war a nekkeek, comme boo demee sa kër, sa jëkkër mooy sa sang, nangam ak i nangam yu baax yan la war a wax yépp teg la ci. Boo demee nga tënku ci, sa jëkkër du moroom, sang la. Xam nga bu la nee déet déet la, bu la nee waaw waaw la, wala boog nga naxanteeg moom ak waxtaan ak moom, yooyu yëpp duñ la ko wax. Da ngay telli telli rek dem. Moo tax it boo demee doo fa yàgg.
Waaye nag soxna Ndiémé, xam nga loolu noonu.
Siiwal bi dëgg la, mais nag c'est exagéré.
loolu lépp Xam nga loolu ay jikko la rek ak éducation. Ndax am na noo xamante ne soo ko nekkee ak sa waajur, ñu yar la ci, tàggat la ci, sa yaay am nu mu mel, doon référence ci yow, foo dem di nga fa mën a toog.
Dëgg la.
Moo tax jigéen ñi war nañuy defarwaat bu baax seen toogaay.
Te surtout.
Waaw, di defar seen toogaay, ndax njaboot gi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla di dénk ñu duñu xool. Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Lu jar a bàyyi xel la.
Taala. Xam nga yooyu yi nga wax nii yëpp, bu fekkente ne man tey su ma amoon doom boo xamante ne mi ngi sëy, ma am nu ma ko yare, am benn dogal boo xamante ne dama ko def ci sama kër, may doxee noonu ba ñëpp xame ma noonu, sama doom duma ko may muy def loolu. Dinaa fexe ba mu am benn discipline boo xamante ne dina respecté waajuram yi mu bàyyi ci kër gi, dina respecté ñi nga xamante ne ñooy ñëw di ko seet, war koo ndokkeel si, te dina respecté ki muy sëyal, ay famille am.
Doo ko nangu.
Loolu lépp éducation la rek.
Éducation la, c'est vrai.
Éducation la rek. Macha Allah taala.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Dimbali sa njaboot.
Chérif, ñu ñëw rek ci mariage civil ak yow. Ci tënk rek, parce que xam naa ne sànq ba tey 10 minutes moo desoon, léegi war naa wàññeeku. Mariage civil bi, ñu ci bari duñ koy def. Am na ñu koy def nag, ñi nga xamante ni dañu xam këyit. Voilà, parce que am na yoo xamante ni boo ca dee dugg, boo amul certificat de mariage doo ca dem. Et puis dañ la koy sax laaj, comprendre nga?
Nekk ci administration, ñi nekk ci li nga xamante ni moo di kii bi, mariage civil boobu.
Waaw, xam nga dafa am mariage célébré, mariage consacré. Comme ni nga wax rek, mariage mën na ko takk si biir néeg, mën na ko takk si ëtt bi, mën na ko takk si jàkk ci. Mais boo gisee loolu, kayit boobu am importance. Tey bu fekkoon da ngay wut titre foncier, il faut que ñu laaj la certificat de mariage.
Mariage.
Parce que certificat de mariage duñ ci jublu, dañuy xool ndax yow da ngeen am communauté de biens wala séparation des biens.
Dëgg la.
Parce que fekk booy wut titre foncier, loolu da nga koy da nga dañ lay laaj sax sa certificat de mariage pour ñu xam sa kii matrimonial. Léegi tey boo doon ubbi société, dañ lay laaj aussi sa certificat de mariage, ñu xam ndax aujourd'hui tey boo doon dem bay séddale sa société wala nangam, sa jabar, ndax da ngeen bind séparation des biens ak contribution de biens. Dara mooy leer. Fu nekk lañu mën a takke, mais kenn nay mën tas.
Muy
ak ndax mooy tribunal. Bu ko defee juge bi, pour mu mën a tas loolu, daf lay créer certificat de mariage bu fekkee def loo ko woon.
Bu fekkee def loo ko.
Ña amoon seede ñu ñëw, mu créer la ko. Créer ko ba pare, daal di ko daal di wutal certificat de divorce. Te ba tey boo bëggoon takk tubaab wala ay Amérique wala yu ambassade États-Unis, dañ lay laaj ndax ci sa condition matrimoniale. Lu si xam marié, divorcé, te il faut nga justifier ko ay kayit. Te booy dugg sa entreprise itam, war nañ ko xam pour ñu xam yow naka lan lay fay impôt et domaine. Ku marié ak célibataire bokk ñu nu leen di daggale.
Dëgg la.
Nga xam ne yooyu dafa am importance. Booy dugg daal, laajteel ko la si jiitu. Te booy laaj na nga laaj ko xam. Ndax boo laajee ku la réer, mu dindi la, teg la si yoon, ngeen bañ a réeroo.
Macha Allah.
Lu duuf si nag bi yëpp xajul si benn cin. Dañ wax bul wax xajul si cin li, xajul si benn cin.
Xajul ci benn cin.
Émission, voilà.
Ci ay fukki cin lañ koy séddale.
Nañ ragal cin li nag.
Ak ay dëgg. Voilà.
Nañu ragal cin li rek daal di koy mis yu nag.
Li mu wax nag ak ay dëgg.
Dëgg la.
Ak ay dëgg.
Xajul si benn cin.
Yaa Seyda, ci tënk nga tàggoo rek ñu daal di dem.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, waxtaan bi neex na.
Waaw, tabarkàlla, ndeysaan, may jaale rek sama benn ñoo xamante ne sama daanaka samay famille lañ. Muy ñoom taan maam ma jigéen Diop, di leen jaale seen mag jooju génn àdduna di Ayda Diop. Ak Marème Diop, sorewuñ sax ndeysaan. Marème dafa gaañu ca jamono yële, matul sax ay 3 mois, 4 mois, ndeysaan, seen mag tam Ayda daal di gaañu. Kon maa ngi koy jaale ñoom tata Sophie Diop ak ñoom maam ma jigéen Diop, di ko jaale waa Tiwaawan yépp nag. Di ko jaale ñoom taan Daba Ndiaye ak ñoom Maguette Ndiaye. Di jaale tam Ndey Jaxate, macha Allah, dañoo tegloo doom bàjja doomu nijaay lañ tegloo, daanaka bokk ci année bi rek ndeysaan, daanaka ñi ay 2 weer la ñu rawante, ñii 3 weer, macha Allah. Yàlla na dee di seen noflaay, yàlla na leen Yàlla jéggal ci dara ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale maam Bass Mbaye nga xamante ne daanaka mook ñoom ay mbokk lañ ca Tiwaawan, di nuyu waa Tiwaawan yépp nag, di nuyu sama ami d'enfance yi, di nuyu sama waajur bu jigéen Ajaratu Numbe Jaata Njaay, di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ci daraje Alquran. Suñu waajur bu góor ba jiitu mu xeppee aljana, uuf na njaboot gi, jàppale nañ, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu njaboot gépp ci barke Alquran. Njéeme, maa ngi lay nuyu, di nuyu Chérif Cissé, di nuyu waa Rési ñëpp nag, ak mboolem ku nekk Malikia, rawatina suñu PDG Alaaji Maxtaar Ndiaye, Yàlla may ko fan bu gudd ba ànd ak wér-gu-yaram, sàmm ko te yëkkati tereem fa mu bëgg a àgg, Yàlla àggale ko fa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf yaa Seyda, tàggoo bi neex na, am na solo. Chérif.
Man de Seydi Hadj Malick lay tàggoo.
tàggoo bu du tàggoo.
La mu waxoon ni nit ñeentey noonam: bakkanam, àdduna, bànneex ak seytaane. Te dañ ko yaat, dañ ko noonam yooyu nag, nit ñi dañ leen may place si seen dund ba nga xam ne Yàlla sax amatul place fu mu toog. Loolu nag kon nit ñi, lu sunu mag ñi nga xam ni Maodo Malick mu doon wax mooy leer jamono.
Xol ba tooy na moom macha Allah, bu duggee foofu rek xol bi dafay daal de tooy. Tey moom maa koy tàggul waa Gambi. Chérif mi ngi tàggu waa Gambi, di leen ziar lu wér a wér a wér a wér a wér a wér, ndax nee na yéen yéenay moom te moom mooy yéen. Macha Allah, ni ngeen ko soppee nu ko raw la leen soppee. Loolu la Chérif wax, xolam moo tooy moom, bu tuddee Maodo rek xol bi dafay daal de tooy, ndax wax dëgg Yàlla Maodo dafa fees dell ci dënn bi, macha Allah. Suñu kooku nga xam ne mooy suñu wasila Sidi Hadj Malick, ah si Demba Bunna doonay Fawade Wele.
Macha Allah, góor ga ca parasol ba, radiyallahu taala anhu, ak suñu góor gu baax gi di Babacar Sy Khalifa Malick. Sama xol loolu laay wax. Ah, bu ma ci xuusee man it dinaa def ne Chérif. Kon boog damay daal waa suñu xol, damay daal di rek ziar ki nga xamante ni, gërëm ki nga xamante ni moo ma sañsel tey, di Ndeye Ndiaye, salon sopp Serigne Babacar Sy. Macha Allah, Ndeye Ndiaye moo def tey robe bu baax bi nekk fële ca PA yi. Dinaa joxe numéro am moom ci li nga xamante ni moo di sañse bi moom la. Waaye may ziar bu baax a baax sama maam Sophie Dia, mi ngi nekk fii ci Ouest Foire. Maam booy, maa ngi lay ziar lu wér a wér a wér, yaag sama maam Youssou Sakho, maa ngi koy ziar lu wér ak tata Aminata. Waaye di ziar ki nga xamante ni moo di sama maam Kiné Jama, nga fële ca Ndar, route de Xor, ma koy ziar lu wér a wér. Di ziar mama Rose, moom tamit mi ngi fii ci cité Comico. Ah, ma koy ziar lu wér a wér a wér. Kooku mooy chéri Védia pili forum. Macha Allah, maam bi nga xamante ni ñëw ma bokk ak moom sëy bi. Waaw, moom dama ko baal ndax daf maa bëgg. Di ziar ñi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu seetaan, rawatina ñi safoo seen télévision Malikia TV, seen émission Jamonoy Tey. Di gërëm waa régie bu baax a baax a baax ci jàpp gi, jàppandal na, macha Allah, def ngeen ba mu baax, les hommes de l'ombre. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox nag daje incha Allah ba suba ak jàmm bu neex Yàlla.